Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare, seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall. Ñu ñëw yéen ci benn taxaw seetlu ci benn tomb boo xam ni yàgg naa lëmb réew mi, di indi ay problème diggante gouvernement yi ak sëriñ daara yi, gouvernement yi fi jaar yépp ak sëriñ daara yi ñu tombe doon jamono, muy lu aju ci wàllu yalwaan. Nguur yi fi nekk yow dañ koy tere, waaw, tere goo xam ne si jamono bu nekk muy gën a metti, waaw, di metti nag ci yenn sëriñ daara yi, ba ñenn ñi sax dañuy dem naan maanaam l'islam dafay tere yalwaan, wala ñun l'islam du diine, Yàlla yalwaan du diine. Ñi bëggoon a leeral foofu nag ni yalwaan Yàllaa ko wàccee ci àddina bi mu ànd ak doomu aadama, comme ni mu wàccee julli, wàccee woor, wàccee jaamu Yàlla, wàccee lekk ak naan, noonu la wàccee génne azaka, wàccee ko yalwaan. Waaw, am ay martaba yu muy teggee waa aljanna, di ko tegge nit ñu baax ñi, ca yooyu la leen ko may, sarax ku yalwaan ca la bokk. Kon bu kenn yalwaanu mu mel na day am ponk bu manqué ci li nga xam si moom la Yàlla doon digle. Ndax ba waa àjjana duggee àjjana ba pare, Yàlla dafa ni innahum kaanu qabla dalika muhsinina, maanaam ñeenti jikko la leen tagge. Dafa ni ñoom innahum kaanu qabla dalika muhsinina, benn, kaanu qalilan min al-layli ma yahjauna, ñaar, wa bil asxaari hum yastaghfiruuna, ñett, waaye wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Dafa ni waa àjjana bañ duggee àjjana, mu ni ñoom day lu jiitu ñuy dugg àjjana day nekkoon nañ ñuy rafetal, ñu mën def njëkk lañ, loolu rek doyoon na, parce que li ci des lépp ci ihsaan lay dugg. Ñoom daal dañ daan rafetal, ndax ñoom lu néew lañ daan nelaw ci guddi gi, kaanu qalilan min al-layli ma yahjauna. Te ñoom wa bil asxaari hum yastaghfiruna, waxtu njël wa dañ daan jóg di def ay astaghfirullah. Waaye lu mu ca teg, wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Am na benn partie buñ jël ci seen alal ni lii ci suñ alal daal duñ ko dugal ci benn soxla lu dul dañ ko bàyyi ak yalwaankat yi ak ñi nga xam dañoo ñàkk. Ñooñu Yàlla teggi na ko waa aljanna. Ba muy wax ca Maarij, dafa ni inna al insana xuliqa haluan ida massahu charru jazuan wa ida massahu alxayr manuan. Dafa ni doomu aadama ku ñàkk solo, ku am fit tëf-tëfi la, ku ragal la, doomu aadama ku ragal la, ku tàppet moom daal. Ida massahu charru jazuan, bu coono dikkee, bu musiba dikkee rek mu daal di salit. Ci ida massahu alxayru manuan, bu Yàlla indee jàmm nag mu fàtte loolu lépp. Waaye nag am na ñoo xam ne bokkuñu ca salitkat yooyu. Illa al musallina alladina hum ala salatihim daimuna, lu dul jullikat yi nga xam ni dañuy sax ca seen julli ga. Ala salatihim daimuna mooy dañuy sax di julli, du benn waxtu du leen faat, te buñ dee ba ñuy julli dañuy sax ci biir julli ga, duñ ko gaawantoo. Waaye lu mu ca teg, walladina fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum, ak ñoo xam ne si nag dañoo jël partie ci benn partie bu mag ci seen alal, muy lu ñu xam ni lii daal yalwaankat yi ak ñu ñàkk ñi képp lañ ko jagleel. Waaw, bu kenn yalwaanul nan la loolu di amee? Bu kenn yalwaanul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi, mu dégg ñu yalwaan, mu laajte, ñu ne ko ñee di yalwaan day ci waa ahlul kitaab yi lañu. Yonent bi bu leen kenn sarax, bu leen kenn sarax. Yàlla ne yonent bi ni ko nag laysa alayka hudaahum walakin Allah yahdi man yashaa. Ñii di yalwaan nga naan ahlul kitaab lañ, maanaam Li leen tee nekk ay jullit nekkul ci sa loxo, moo ma neex ba bàyyi leen ca ahlu kitaab ga. Yéen kay wa maa tunfiqu min xayr fa li anfusikum, te wa maa tunfiquuna illa ibtigaa wajhillaahi wa maa tunfiqu min xayr yuwaffa ilaykum wa antum laa tuzlamuun. Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ngeen def ci lu baax ci seen bopp lay dellu si waat. Yéen kay bu leen joxe dara lu dul ngeen joxe ko ci li wajhillaahi, na Yàlla tax ngeen koy def. Waaw, te lu ngeen def rek dinaa leen ko fay, lu ngeen joxe dinaa leen ko fay. Kon loo ciy dégg kon bu yalwaan amul woon Yàlla du wax lii. Kon danaan kon kuy dem ba naan ku dul julli sax bu dee yalwaan nañ ko sarax. Boo demee ca insaan dafa ni innal abraara yashrabuna min ka'sin kaana misaajuha kaafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Ba muy tagg ñu baax ña daf caa boole nag ni wa yutcimuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Naan leen nag innama nutcimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nee na nit ñu baax ñi foo leen fekk dañuy joxe ñam te ñañ ko war a jox. Yalwaankat nag benn ci ñii la, miskin la, benn muy miskin bu amul di yalwaan, wala muy jirim, amul baay bu ko dundal, wala muy koo xam ne si dafa génne kaso, am na alal sax waaye day soog a génne kaso, jotagul ci alalam. Boo demee ñii lañuy sarax. Am na xissa bu ci am boo xam ne taxuñoo jóg sax, waaye lii mooy firndeel ni kon Yàlla saxal na ni yalwaan moom am na. Kon tere yalwaan mooy am na benn ponk boo bëgg a dindi ci diine ji, am nga benn ponk boo bëgg a dindi ci li nga xam ne moom la Yàlla di tagge waa aljanna. Mooy lan? Mooy ñiy sarxe ñi am na ca martaba ci àjjana yoo xam ne dara doo ko may lu dul sarax ku yalwaan. Waaye nag kan moo war a yalwaan ak kañ lañ war a yalwaan? Koo xam ni dafa am njabootam war leen a dundal te amul lum dundale njabootam, kooku dafa war a dem yalwaan dundal njabootam. Président de la république sax bu amee lu waa peuple am soxla te amu ko, day dem ci yeneen moroom président yalwaan fa ñu jox ko. Gouverneur bi bu amul loo xam ne si moom la war a doxale région mu day dem yalwaani. Monsieur le maire bu amul lu mu doxale commune mu yalwaani. Boroom kër gi bu amul lu mu dundalee njabootam na dem yalwaani dundal njabootam. Sëriñu daara bi bu amul lu mu dundalee ay taalibeem, ña fa indi seeni dongo amuñu lu ñu dundale seen doom, nañ dem na dem yalwaani moom sëriñ daara bi. Waaye xale bu ndaw di jàng, toll ci jàng, toll ci tarbiya, toll ci wàññi, ñu ne ko demal yalwaani, torturé ak toroxte ak toroxal weesuwul loolu. Benn xale wartu yalwaan, benn xale wartu dundal boppam bañ ko yalwaan loo. Way juróom mi nga xam ne si moo ko war a dundal, bu amul lum dundalee doomam, kooku na dem yalwaani. Xale bi nekk ci jàng, ci toll ci jàng, nee dañ naan ko yow jàngal rek, jàng nelaw noppalu, jàng nelaw noppalu, képp la xale war a def. Mais boo ko ne demal nga dem yalwaani, mooy yaa ngi koy torturer, di ko sant loo xam ni Yàlla sant ko ko ak nite sant ko ko. Loolu tax gouvernement bi li nga xam ni moom bokk na ci lii seen warugar, ñu sàmme ko peuple bi, sàmme ko njaboot gi, mooy interdit xale bu ndaw di yalwaan. Kooku dañ ko war a interdit. Léegi nag ñi mu koy interdit, ndimbal am na. Comme dem nañ ba waajur yi mënuñoo yalwaan yi, te alal ji nga xam si moom mooy alal budget réew mi, du jaagee ni dafa am ma Sàmba mu ko moom bàyyi ma demba, ñëpp ci bokk, ñëpp ci bokk. Waaye sëriñ daara bi nag, ñi nga xam ne si ñooy jàngale alxuraan di sëriñ daara yi, ci réew moo xam ni la fa ëpp ay jullit lañ, Sëriñ daara yi ñoo ci war a ëppale, ndax Yàlla dafa ni, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni Yàlla de am na ay ñoñ, Yàlla am na ay ñoñ. Ñu ne ko ah, ñan ñooy ñoñu Yàlla? Mu ni mooy jàngalekatu alquran yi, jàngkatu alquran di ko jàngale, ñooñu ñooy ñoñ Yàlla. Kon bu ñu bëggee musiba du am ci réew mi, Yàlla di ñu yërëm, kon nañ fexe ba ay ñoñam, ñim ni ay ñoñam, ñu jëkkalee la sédd, ñu jëkk a séddu ci kuddu jëkk yi. Bëgg nañu réew mi naat, kon li fi nekk ci alal ci réew mi, dañ ci jiital ñi nga xam ne ñooy ñoñ Yàlla. Ñan ñooy ñoñ Yàlla? Sëriñ daara yi. Boo leen teralee Yàlla nga teral, boo leen toroxalee alquran nga toroxal, lislaam nga toroxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu waxoon Muaz Ibnu Jabal ba mu ñëwee di ko di tiit, daf ni ko yaari ko, daf ni ko yaa Rasulullaah, fan la mucc nekk? Mu ni ko Muaz, boo bëggee mucc toppal sa yonente. Mu ni ko yow yaay yonente bi, man Muaz Ibnu Jabal rek laa. Mu ni ko nag bu fekkee amoo pexe, iqta faqta lisaanaka an ixwanika wa an xamalati alqurani xaasa. Boo bëggee mucc, daggal sa làmmiñ ci di ko di teg ci deru jullit ñi lu ñaaw, rawatina nag ñi nga xam dañoo mokkal alquran di ko jàngale. Kon ñooñu bu ñuy séddale ci alalu réew mi, ñoom ñoo ci war a jëkk ëpple. Ca yalwaan moom di ko def loo xale, dañ ko war a interdit, te waruñ ci am benn masla. Te am na noo xam ne buñ ko organiser, benn xale du yalwaan. Mooy gouvernement bi nañu wut ci budget réew mi ay milliards yoo xam ne secteur bu am rek sëriñ daara moo ci war a ëppale. Ñu ne lii pour daara yi la. Daara yi am nañ fédération, ñu jël fédération daara yi wutal leen benn département bu mag ca présidence, nga xam ni dañ naan fekk ca présidence kay yore fédération yi bi yore affaire daara yi ñoo fa nekk. Ministère bu nekk war nañ fa am bureau, gouvernance bu nekk war nañ fa am bureau. Ñu recensé daara yi, xam daara bu nekk ba pare nag réglementé ko, daara ju nekk ñu xam nañ kiy jàngale kana ak nan lay jàngalee, di ko saytu comme ni ñuy saytoo yeneen yeneen école yi. Wutal leen inspecteur yoo xam ne ñooy inspecté ñiy jàngale alquran. Daara ju nekk nag gouvernement bi tibb ci budget bi yóbbu ci daara ji ni bu kenn yalwaani. Way juru xale bi dem yalwaani bu amul, bu fekkee amul lu mu indi ci daara na dem yalwaani, ca yalwaan ja mu jël ci indi ci daara ji. Xale bi nga xam ne si way juram am na lu am na lu mën na boppam, mu jël indi ci daara ji. Dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji, ñu sensibiliser leen. Benn kër, boroom kër gu ne ñi ni ko yow kat daara nga dëkkal, te Yàlla wax na ni ñi nga xam ne si dañuy lele, wa yut'imuna taama ala hubbihi, kenn boroom kër gu nekk na sóoraale benn dongo wala ñaari dongo kem kàttanam. Ku mën a sóoraale ñetti dongo nga sóoraale leen. Bu añ jotee taalibe bi duñ ko demal yalwaani, danga naan ko demal nga jëli sa añ. Taalibe bu nekk dem jëli añam, wala bu demee añ ba suur ñëw dellu situwaat ci jàng daara ji jàng. Way juru dongo bi am lu mu génnee ci xaalisam indi, gouvernement bi la ci ëpp mu ñi lii kat wàllu sëriñ wàllu daara yéen nañ ko jël indi ko ci daara ji. Loolu mooy li nga xam ne si moom lañuy, noonu la ñuy tere yalwaan. Waaye ànd ak nag même bu fekkente ni gouvernement bi loolu la war a def te defu ko, warutu tax yalwaan loo xale yi. Kon ni ñu war a def mooy lan? Kenn ku nekk nañ la delloo say waajur, ñu xam ni loolu la. Léegi nag bu voté jotee ñu xool président boo xam ne si bu fi toogee daara yi daañ suqaliku, dana toppatoo daara yi, ñu sartanteeg moom, voteel ko, jële fi koo xam ne si dafay toroxal daara. Waaye bu fekkente ni gouvernement dafa ni lii du bum fi amee, yéen sëriñ daara yi ngeen ni, wala boog ñun sëriñ daara yi ñu ni loolu du fi amee, forcé googee te buur bu jëfandikoo dooleem rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni képp ku jàmmaarloo buur boo ca dee da ngaa xaru. Képp ku jàmmaar ca dañoo wax ni Amr ibn al-As moo ko waxoon benn doomam, Ni ko yaa Abdallah, yaa bunayya, sultaanun aadil xayrun min matarin waabil, wa asadun xatuum xayrun min sultaanin zaluum, wa sultaanun xashuumun zaluum xayrun min fitnatin taduum. Daf ni ko maanaam buur bu maandu moo gën taw ceebo, moo gën taw ceebo. Mu ni gaynde guy songe moo gën fuuf buur buy tooñ, waaye buur buy tooñ moo gën fitna goo xam ni day sax dàkk. Maanaam buñ ne président de la république daf ñuy tooñ, lim def jaaduwul, gouvernement bi lim def waruñu ko, duñ ko nangu. Mais duñ ko nangu mooy lan? Parce que amoo benn ngànnaay boo mën a xeexi gouvernement bi lu dul wax ci rajo yi képp, wax ci rajo yi saaga. Surtout nag président boo xam ne si moddu saaga bu ne dégg na ko, mogg wodd wax ju ñaaw ju ne dégg na ko, amul lu mu déggul. Kon maanaam wax ju ñaaw mayu la loo ñàkk ci moom, loola ci wax ju rafet mayul rek wax ju ñaaw mayu la ko. Loolu dong ngeen mën. Léegi nag kon nan lañuy def? Nañ waxanteeg réew mi, boroom réew mi. Li lislaam wax mooy xale moom warut dem di yalwaani, kooku erreur la. Waaw, erreur la, njuumte la, torturé la. Waaw, képp ko am sa doom indi ko ci daara ji, ko am sa doom indi ko ci daara ji, yow lam doon dund ci kër ga indi ko ci daara ji muy dund di jàng. Gouvernement bi ñoom tim xam ni daara dongay daara yi ci réew mi lañ bokk, ci alalu réew mi lañ bokk. Waruñu koo jox ñiy jàng école wala ñi nga xam si ñoo nekk ci yeneen place yi ñuy lekk. Waruñu ko jox député yi ñuy lekk, waruñu ko jox ministère yi ñuy lekk, waruñu ko jox politiciens yi ñuy lekk. Bàyyi sëriñ daara yi, seet nu ñu def ba woo fédération bi nga xam ni moo boole sëriñ daara yi, ni leen lii daara yee ko moom, ñu seet nuñ koy séddalee. Mais ànd ak loolu lépp bu amul du lay ci sëriñ daara yi ñu ni dañuy yelwaani parce que gouvernement bi comme joxuñu lu ñu dundee, kon dañuy bàyyi xale yi yelwaani. Kooku njuumte la, erreur la. Te même mag muy yalwaan sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni lam waxoon Qabisa, daf ko ni yaa Qabisa, inna al masalata la taxillu illa li ahadi thalatha, rajulun taxammala xamaala fa xallat lahu al masalatu xatta yusibaha thumma yumsik, wa rajulun asaabathu jaaixatun ijtaaxat maalahu fa xallat lahu al masalatu xatta yusiba qiwaaman min ayshin thumma yumsik, wa rajulun asaabathu faaqatun xatta yaquula thalathatu min dawi lxija min qawmi laqad asaabat fulanan faaqa fa xallat lahu almasalatu xatta yusiba qiwaaman min ayshin fama siwahunna min almasala yaa qabisatu soxtun yaakuluhu saaxibuha. Lii de yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te mi ngi ci, boo dee mi ngi ci saxiix Muslim. Yonent bi nee na Qabisa mu ni ko yalwaan ci ñett képp la daje, ci la dagane. Déglu leen ko bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ni boo demee ci saxiixu Muslim da nga ko fay fekk. Nee na yalwaan ci ñett képp la dagane. Rajulun taxamala xamaala, benn waay boo xam ne si dafa gàddu ab bor bu mu moomul, wala boo sax moom, waaye nag xamaala mooy dafa fekk ñaar ñu xuloo ci ab bor wala ñu xuloo ci alal, mu ni mu bëgg leen defar ni man gàddu naa ko, mu gàddu ko dem ba mujj amul lu mu ko faye, kooku dagan na mu dem yalwaani pour fay xamaala boobu. Ñaareel la mooy kan? Te nee na bu boobaa boo fayee xamaala ba pare bul yalwaanati de. Wa rajulun asaabatu jaa'ihatun ittaaxat maal, benn waay boo xam ne dafa toog ba càgg bitigam lakk wala alalam lakk wala alalam seey wala ñu sàcc alalam, kooku dagan na mu yalwaan ba am lu mu dunde daal di bàyyi nag. Ak kan? Ak benn waay boo xam ne si dafa ñàkk ñàkk gu ñu seede, dafa ñàkk ba am ñetti nit, lu gàtt gàtt ñetti nit ci ay borom xel daan diw la ndeysaan amatul dara, ñàkk gu mel noonu, kooku dagan na nga dem yalwaani. Waaye xoolal yonent bi teg ci ni fama siwahunna min al masalati yaa qabisatu suxtun yakuluha saaxibuha. Nee na ko ñu dul ñii Ñu dul ñi nañ xam ni lañu lekk soxtu la, maanaam alal ju araam lañuy lekk. Kon képp koo xam ne si yaa ngi yalwaan te maanaam waruloo yalwaan, maanaam yalwaan bokkoo ci ñii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen la nga yalwaan ba lekk ko, na nga xam ni loolu lu araam la. Wax na ci beneen xadis ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni inna al amala wa in kaana shaaqan wal maalu alladi ya'ti minhu qalil fa huwa xayrun lil mar'i min as-su'aal. Nee na liggéey lu mu metti metti, donte dafa metti nga di ci am lu néew, moo gën mu dem taxaw di yalwaan kenn. Waxaat mu ni nag la an yaxuda ahadukum xablahu fa yatiya bi xuzmati alxatabi an zahrihi ala zahrihi fa yabiicuha fa yakfi llahu biha wajha fa yakfu biha allahu biha wajhahu xayrun lahu min an yasala annaas aatawhu aw manacuhu. Nee na kenn ci yéen jël yetam ak buumam dem ca àll ba taxani mat, yenu ko ci digg gannaawam, jaay ko, Yàlla fegal ko ci kanamam, fegal ko ci ak ñàkk, moo gën mu dem di yalwaan nit ñi. Waaw, te wax na ci beneen xadis ni inna saaila min gayri darura wala xaajatin mulixa innama yaftahu ala nafsihi baabal faqri. Nee na képp koo xam yaa ngi dem di yalwaan te aaja woo ko, ubbil nga sa bopp buntu ñàkk, maanaam yalwaan te aaja te waroo yalwaan yi, ubbil nga sa bopp buntu ñàkk. Kon nag ñi leen di xamal ni kenn wurta wax ni dañuy tere yalwaan, waaye kan moo war a yalwaan? Seydina Umar ibn Xattaab mës na am benn waay bu ñëw di yalwaan yore mbuusam. Seydina Umar daal ah yéen sarax leen jaay Yàlla ji laa mbokk mi, sarax leen ko. Ñi commencé di ko sarax. Umar ba mu jógee xool mbuus mi, mu fekk ab lam yore fees dell ak ñam. Dafa wékki mbuus mi da teg nee daal di woote, ñu parkaat waa ji, dañ koo dóor ba muy bëgg a dee, ni ko yow ngay borom alal ba pare dem di yalwaan. Daal di jël yalwaan ma séddale ko fuqaraaw ya fa nekk, bàyyil ko ca loo xam ne mën na koo dundee. Kon nag ay xale yu tuuti ñu toll ci jàng, toll ci yar, toll ci maanaam toog benn place, ñu jox leen ay pot leen dem ni ngeen taxawal di yalwaani, te xamuñu fi ñuy yalwaani fana. Te bu même bu fekkoonte ne loolu maanaam dañ koy def sax, kon nañ bu añ jotee nañ leen wax dem na ngeen yalwaan, ñu yalwaan añ, reer jot ngeen dem ngeen yalwaan reer. Mais yalwaan boo xam da ngaa bëgg loo dundee, xëy suba teel yaa nga ca bureau ya, yaa nga ca oto ya, yaa nga ca kaar ya, yaa nga ca marché ya, ñi da nga yalwaan. Mais am na ñoo xam ne si ñi ngi yalwaan loo ay xale te duñ ay sëriñ daara. Waaw, kon nag gouvernement bi nañ dimbale daara yi, jox leen seen wàll ci réew mi, duñ leen di may. Dimbale gi mooy nañ leen jox sëriñ daara yi, nañ leen jox liñ moom ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ay daara nañ def ngir Yàlla. Ndey daara fi lañ ko fekk daan am. Kenn ku nekk ci ñi dëkk ak daara yi nañ na ku nekk am koo xam ne si da nga koo jël ni kii man maa ko jël def ko sama doom, yore añam, yore reeram, yore ndekkeem. Bu ko defee waajur wi am luy participer ci daara ji. Bu ko defee sëriñ daara bi ci boppam xelam dal, mu mën a toog jàngale. Loolu buñ ko deful, sëriñ daara yi seen bopp ñooy jógal seen bopp bàyyi fa daara ja dem di wuti luñ jox xale yi. Bu waa njàngum xale yi dañ manqué. Benn xale warut yalwaan. Yalwaan ci boppam torturer xale la, toroxal alquran la ci di ko def loo xale bu tuuti boo xam ni dañ ko war a teg di ko dundal. Waaye nag yalwaan moom na bàyyi dem yalwaani indil doomam ci daara ji, sëriñ daara na dem yalwaani indil ay dongam ci daara ji. Gouvernement bi nañ jox sëriñ daara yeeg donga yi daara yi seen wàll ci alalu réew mi, ñoom ñoo ko moom. Bu ñuy séddalee ñoom ñoo ci war a ëppale, parce que ñoom ñooy ñoñ Yàlla ñi. Buñ bëggee Yàlla yërëm ñu, indil ñu naataange, fayal ñu sunuy bor, jële fi jàngoro yi, dañ koy teralal njabootam. Ñan ñooy njabootu Yàlla? Mooy jàngalekatu alquran yi ak xale yi jàng alquran. Li daal lañ amoon luñ fi wax. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye nag benn xale wartu yalwaan.